Yow tamit nag Ablaye daal, xam naa ne bàyyiloo dara Ousmane Sonko le premier ministre, xaw ma chef du parti ngay waxal.
Chef de parti.
Ah d'accord.
Nke Ousmane Sonko moom premier ministre, sama yoon newul ci moom.
Il faut muy différencier entre ñaar yooyu. Donc Saa Wolof, Mame Boye Diao ci Ousmane Sonko warta bett ñu bari.
Non, mooy man de, képp ku xam les enjeux du moment, da nga war a ñëw jàppale Pastef les patriotes ba ñu am majorité confortable. Xam nga ñee ñoom dañoo sadik, ñoom ñoo doon wax majorité écrasante. On a besoin une majorité confortable. Parce que bu fekkee parce que Non, ku daan wax écrasante rek mooy di loolu mooy jëm ci dictateur.
Majorité dictateur ngeen di indi, majorité dictateur.
Ñun dañoo soxla majorité soxlawuñu loolu comme li ngeen ko daan waxee, majorité confortable, parce que dañoo am président boo xam ne daf ci ordre lay dox. Comme président.
Jean, bul yàq émission bi nag.
Déglu ma.
Waxal Sonko waay, Diomaye
Xam nga sànq wax nga ma ne la li tax Macky Sall doon garder ay député mu xaalis la.
Loolu Waaw.
ak kaso. Ba coalition yu àndoon ak moom mu di leen jox kaso ba ci daggal leen salaire ñi nga xam ne amuñu xëy. 1 million di leen ko jox. Ku ci nekk par weer.
Yow xam nga li nga wax Bu ñu la porté woon plainte nga dem kaso.
Waaw, déglu ma rek. Déglu ma. Déglu ma s'il te plaît tamit nag sax ma. Loolu boo amee président boo xam ne ñun alalu réew mi dañ koy tabaxee réew mi mu dellu ci nit ñi, jëluñ ko di ko jox ay politiciens.
Moom alal réew mi defu ko ci réew
Ute wuñ ko, ute wuñ ko, entretenir wuñu parti. Yéen seen parti gisuma ci ñu ay cotiser à part borom milliards yeeg yooyu. Fii ñi nga xam ne ñooy jaaykatu ndox beeg, siiraaskat beeg, mool beeg, ñëpp ay cotiser.
Yéen da ngeen yàgg ci opposition bi, ñun 3 ans lañ ci def.
Moo tax Déedéet. Ma ne Ak lu mën a am mooy ñun amuñu xaalis bu ñuy jox kenn, yoruñ ko.
3 ans dem pouvoir. Ñun cotisé nañ.
Alalu réew mi. Wax mais est-ce que doo may est-ce que doo may ma wax?
Arona Dia ñaata la jënd? Waxal.
S'il te plaît.
May ko mu yeggale.
Waxal.
Xam nga man su may wax ba nga yàgg nga daal may dagg daal ne li mu wax bare na, damay noppi. Fi ne nii jàmm ju mat sëkk laa andi. Man fi ne nii ku may kii fi ne nii ree rek laay def. Voilà, comme yoruñu alal ju ñuy pasar pasare di ko yàq di ko jox ay politiciens di leen ci dundal, ñun mënuñoo téye kenn. Li ñuy mën a téye mooy def lu wér. Comme loolu dafa am nag, mooy moo tax président Diomaye faw nit ñi jox ko majorité boo xam ne dafay confortable. Kon Mame Boye Diao li mu def dafa xam les enjeux du moment. Ñeneen ñëpp man démb rek te fekk naa plateforme lëmm boo xam ne ay parti ak i mouvement la kii ma amoo seqoon ak ñoom bokkoon ci. Ñoom ñëpp convaincre naa leen ba démb la ñu def conférence de presse fii. Conférence bu am solo sax.
Seetaan naa la.
Bi ma noppee ay waa PDS fa ma nekkoon MLK ca jamonoy 2014 ñu somi noonu ñun ba ci 2019 ñu taas tàggooloo.
Mais waa daw
Ñooñu tey dañ maa woo. Démb bi ma paree ne ma man daal bi ma paree ci kii bi déclaration bi ne ma man damaa bëgg ñëw jàppale si waat Pastef. Xam nga PDS Macky da leen a toroxal, Sonko teral leen.
Toroxal leen.
Ñu toroxalaat seen bopp. Non, non, PDS bi muy dem l'intercoalition wóor na la ne booba soxla na ko lool. Ousmane booy wax waxu sédd ci coalition la mas a dem ba muy jël prix fort sax ci coalition la ko demee, waaye bi mu kiyee buy séddale moo cay gën a néewle. Est-ce que xam nga Pastef ci 2000 kii Yewwi bi, xam nga ne ñetti député la amoon national bi, ñett: Ousmane Sonko, Yacine Fall ak Bassirou Diomaye. Xam nga Bassirou ñaata la woon, ñaata place lañ occupé woon? 11e. Far Yàlla moo suturaal def lu defal leen li gën. Ousmane Sonko doonul woon am 15 députés, maanaam Yewwi ci Pastef doonul woon am 15 députés.
Parce que suppléants yi.
Voilà, mais bi Macky Sall ñëwee gis nga Yàlla buy.
Est-ce que defoo leen stratégie ngeen fuloo liste ba?
Déedéet, non, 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 déedéet, non, liste ba Khalifa ak Déthié ko seqoon.
Lor seen bopp ñoom.
Ah, xaw ma nu mu demee, en tout cas tax na suuf de.
Non, liste boobu.
Loo yóbbu ñu ne la baaxut, nga defaraat ko war a texaat, nga daal di ñëwaat daal di kiyaat benn waa Khalifa daal ne benn waay ci kii bi.
li ma ci xam Mais liste boobu kay li ma ci xam lépp su ma ko waxee réew mi toj.
Non, déet, Farba kay ah Farba dafa doy waar. Farba.
Bàyyi Farba ci.
Dama Farba dama ko jéppi.
Tooñ.
Dama ko jéppi.
Fii nga nar a yëngalati Ablaye.
Dama ko jéppi ba far bëgg ko.
Man moom boo bëggee débat bi neex rek nañ yem ci parti, yem ci rek bàyyi Farba.
Farba.
Ablaye bu ko yeewu yeewu fii.
Farba. Farba dama ko jéppi.
Débat bi moom baal Farba rek.
Maam Farba dama ko jéppi ba far bëgg ko quoi.
Du non fa xoolal ça. Billahi.
Farba wax na leen ko de.
Ça boo xamoon Farba nga xam ko.
Lu leen Farba waxati woon waaye kii nu mu tuddati Kenan Sarr.
Waaye ki Xalifa kii woon, waa ji doon naan damaa kii, ñu ne si barki Yàlla. Waaye nag gis nga, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq rek. Gars yi yàq liste bi, titulaire bi, ñu indi suppléant bi, maanaam seeni kaña ak suñuy jinax. Waaye ak jinax yee féroce. Député Ismaïla Diallo rek.
Ñooñu ah.
Gars yi ñëw am 24 députés.
Waaw, est-ce que député yi newuñu fa di wut sëriñ ñoom bu ñu leen defee suppléant?
Mu ne?
Ñu def suppléant léegi, suppléant wóoru de, ku yor suppléant la ba wutal ko localisation pour mu génne.
Non, xam nga loolu yëpp lan lay wane? Gis nga ci projet Pastef, man damaa jàpp ne Yàlla daf ci wane boppam quoi, daf ci wane. Gis nga ngor parti yëpp, ah, loolu li may wax ni c'est valable pour parti yëpp. Gis nga nit booy ànd ak nit te yéen war ngeen a sant Sonko de, xam nga lu tax?
Ndax la?
Li mu tëj buntu yi ne transhumance nangam. Yéen Non, bien sûr, parce que gis nga transhumance maanaam yëfi jaam la.
loolu dama cee kontaan. Man loolu dama cee kontaan. Ça man am na ay Pastef yu may wax, Ablaye Ndiaye ñëwul Pastef, may leen man damaa bëgg xool loolu, dama ne man damaa yaakaar ne man transhumance ni ma ko bañee da bi Ousmane Sonko waxee loolu, Ousmane Sonko loolu rek la ma sa wax, sama xol bi set.
Ah, en tout cas.
Baara Dolli bi muy làqatu ci ginnaaw mi wax ku bëgg a bokk Pastef demal ca commune ba nga bokk nga jënd fa carte.
Nga jënd fa carte.
wala sa village.
Mais loolu mooy dëgg. Mais ànd ak say morom, xam nga ngeen cheminer, nga jékki-jékki rek daal di jël say kagak comme tey ku mel ni Mame Boye Diao.
Xoola, am na koo xam ne am na koo xam ne xoola, ci ñun la bokkoon, des ci pouvoir bi, ñu boo Macky président boole woon ma ak moom, bi ngeen ko dàqagul, saa yu ma ko woowee du ma jël.
jékki-jékki woon ñëw ne day dugg Pastef.
Jour bi ñu ko dàqee la ñëw réunion, dama ko zoom ni sama téléphone rek photo ko ne ci Yàlla yónnee waat ko. Ndax yow nan ngay, dama ne ñàkk jom weesu wut yow nga nekkoon ci nguurug Macky Sall, Ousmane Sonko ak ay waa këram ñëw nekk ci gouvernement bi, nga ñëw yow changement ministère yi exeegul ci yow quoi, changement directeur yi exeegul ci yow, nga yaakaar ne Ousmane Sonko ak Diomaye daañu rey seen bopp, am waa Pastef seen i cadre, nga bëgg faa nekk ne mukk làqatu quoi, naan naa fi làqatu rek bañ a ne ci Yàlla. Bu ñu ma woowee Ablaye Ndiaye sax, bu ma woowee xanaa bu ma jëlee appel bi Sonko dina ko tracé, gis ko, xam ne man ci wax ak Ablaye Ndiaye laa bokk, wàccee ma. Benn jour laa ñëw fii ci plateau bi tudd turam, conseil des ministres ba ca des. Ñu def ko. Am na keneen koo xam ne mu ngi def loolu ci biir, dinaa tudd semaine prochaine, naa tudd turam.
Yaa ko yoole.
Non, ba jàkkaar.
Waaw, man ko ma des naa tudd sa tur.
Non, xam nga Xam nga
Làqatukat yëpp laay tudd seen kaw, Sonko dàq leen.
Xam nga mbirum transhumance man dama koo jël.
Diomaye dina la décorer parce
Non.
Non, man damaa bëgg mu dàq waa APR yëpp.
Non, xam nga tey.
Waa APR yëpp laa bëgg mu dàq.
Xam nga nag loolu noonu, gis nga yow moo lay xamal ne ñun dañoo ñëw pour liggéey réew mi. Te gis nga Aliou.
Waaw.
Gis nga ñii ak ñoom Bougane ak ñoom Khalifa. Xam nga lu leen tiital?
Daaw.
Xam nga lan moo leen tiital?
Baal di wax tiit.
Xam nga lan moo leen tiital?
Waaw.
Xam nañu ne ñii ku leen bàyyi, ñun ku ñu bàyyi 2 at luñ ci tool yi liggéey réew mi ba mu ne boy yi. Te buñ liggéeyee la réew mi, nit ñi lu baax lañ bëgg. Xam nga kuy ñëw bëgg a jublu, gis nga dafa am élément yoo xam ne bu nit naree tappale da nga koy xam. Gis nga pôle judiciaire et financier.
Mbaa loolu dañ ko bàyyi ma Liggéey réew mi la wax de. Aliou.
Yàlla xam na ko. Non, xam nga ne serait-ce que xam nga ni ñu def ak justice rek, boo ko xoolee xam ne ñii dañu ñëw pour liggéey.
Justice dafa jaar yoon. Saa yow it.
Non, yow xam nga yow départ guñ sax ba ngay xam ndax dafa jaar yoon wala jaar Mais yi ñu demee, pion yi ñu demee, non, mais may ma wax ko nag.
Yéen ngeen di ngeen départ.
Xam nga Pion yi ñu teg dame ko.
Aja, waxal.
Yéen li tiital gars yi mooy xam nañ ne ñii dañuy liggéey dëkk bi, te bis buñ liggéeyee dëkk bi, bis buñ liggéeyee dëkk bi, parce que li ngeen doon jël di ko pasar pasaree oru Sénégal suñuy tëgg, xam nga ñaata lañ ci am par kii? 100 kilos lañ leen alloué, te la ñuy jot du ko mat.
Te jël rek.
Oru Sénégal, loolu jaadu na ñu jëlee ko ci fii. Benn waay moom 2700 kilos, 2700, xam nga loolu ñaata la? 191 milliards, wala bu la neexee nga wàññi ko ba 175 milliards. Ñaata yoon la ko def? Yooyu moo yàq dëkk bi. Zircon nga xam ne ni mu amee solo nga bazarde, lithium surtout nga xam ne da nga waroon tey ñuy def made in Sénégal, nga xam ne bu Elon Musk soxla woon batterie tey, ñu ne made in Sénégal batterie.
Non.
Yooyu yëpp ne fi. Jant bii nga am ko, am solar centrale solaire yi ñu am, amul benn bu ci Sénégal moom. Ay producteur indépendant ñoo ko moom, dañuy jaay courant bi lu seer ba ñuy subventionné. Yéen imaginer ñu ñëwaat taxawalaat centrale solaire yoo xam ne kii nu propre képp te seerul. Est-ce am na Wade bàyyi na fi usine buy defar kii photovoltaïque solaire yi fii Colobane fii nii, usine baa nga fa ci kiiwu suufu Lompul, xam nga.